Kii benn cag-cag la.
Cag-cag.
Waaw, benn waay joo xam ne nii loolu mooy métier am, loolu lay liggéey. Jënd motom di ci daw.
Waaw.
Mu yor benn jakartaam di ci daw, mais jakarta bi demeewul noonu, day paan rek. Mais góorgóorlu na ci ba jënd ci ñaari xar. Yóbbu ko seen kër di ko yar, bàyyi koog meeram, maanaam yaayam, di ko yaay ji di ko xont. Moom bu xëyee nekk ci tali bi pour daw dépense jox njabootam. Mais jakarta boobu da koy sonal rek parce que tout le temps day paan.
Waaw.
Période tabaski bi ñëw, opération tabaski bi ñëw, mu jël ñaari xaram yi jaay.
Jaay xar yi mu jëndoon.
Jaay xar yi mu jëndoon.
Waaw.
Jënd ci bu bees pul.
Waaw.
Ñu ne ko nag balaa nga ciy def dara, fexeel nga roode ko.
Roode moto bi.
Roode moto bi, parce que bii boo gisee paan yi bëri, c'est parce que roodewul woon quoi.
Te bii bu bees la.
Te bii bu bees la. Fexeel nga roode ko.
Waaw.
Waa ji ne baax na. Jël moto bi ne moom il faut mu jéem a fexe nu mu ko roodee, mais mécanicien bi ko waroon roode dafa voyagé. Mu raxas moto bi ba mu sel, ne xaaral tey mu wëlbatiku dem ñibbi, comme fekk fa mécanicien bi. Si noonu la gisaale benn waay buy dem doxi benn course. Mu ne comme journée bi doxul dara, bàyyil mu yóbbu waa ji rek.
Waaw.
Mais kal moog waa ji.
Waa ji mu doon yóbbaale.
Waa ji mu doon yóbbaale.
Lu xew?
Histoire bu doy waar Ndiaye Kals.
Hein?
Affaire bu compliqué.
Seen diggante.
Seen diggante ñoom.
Ci yóbbaale bi rek.
Ci yóbbaale bi rek, maanaam da ko fay na ko course lu ko jël.
Waaw.
Ñu déglu ko ñoom ñaar.
Li xew seen diggante.
Li xew seen Borom Jakarta bi.
Kuy wax nii?
Cag-cag.
Acca, ñu déglu.
Ñu déglu.
Cag-cag laa yor di liggéey. Fan yee nag passé nag dama yoroon Jakarta boo xam ne dama sonaloon quoi. Ba ma yore Jakarta bu yàqu boobu nag, dama doon yar ay xar quoi. Ma yar sama ñaari xar, moom laa jaay, jël ci Jakarta boo xam ne keroog mardi bële passé laa ko jënd. Bee ma yoroon ne gars yi dañu ma ne woon roode wul, léegi da ngay wut koo xam ne mën na roode, mu roode la bii balaa moo gaaw a yàqu quoi. Te Jakarta bi mu ko jëndee bee yàggul mu gaaw a yàqu quoi. Léegi gars yi ne ma da ngay wut koo xam ne mécanicien boo xam ne dafa mën a roode, mu roode la ko quoi. Boobu ba léegi nag moto bi fan yi yëpp nangu ma ko dawal, ndax su ma dawalee, su ma amee jigu dépassé, damay ñëw gaare waat ko quoi. Léegi keroog ba ma génnee daal ci ngoon gi, ba jour boobu noonu damaa jógee fële garage, raxas moto ba mu set, ñëw ci arrêt fi ñuy taxaw noonu buntu Pikine. Benn waaye ñëw fekk ma foofu noonu, mu ne ma fële la jëm, stade Grand Médine, ci ginnaaw stade bi noonu. Ma ne ko ini 2500, mu ne ma non, 1500. Ma ne comme que maa ngi soog a ñëw nii, bàyyi ma yóbbu ko quoi. Waa ji ba mu ñu yéegee, ñun ale rek la ñu waxaale woon 1500 quoi. Mais dañoo dem foofu noonu, dañoo ne cëpp rek foofu noonu Grand Médine, benn ci benn garage bu mag, garage boo xam ne nii ay oto, ay soudeur, ay mécanicien, ay électricien, ñëpp ñoo bokk ci benn garage bi quoi. Garage bu xaw a mag la quoi. Léegi ba mu wàccee, mu jubal ci booy bi, nuyu booy bi quoi. Ci la ñëwee ne ma booy bi nee na patron bi daa génn quoi, léegi nag may muñal tuuti. Léegi man comme que man dama doon dem nii te instant nii oto, ñaari oto yi, oto bi nekk ci biir fii maa ko moom, oto bële ne joxoñ ma benn oto ne ma maa ko moom, te instant nii dama ko jaay ba pare, jubóo naa seen borom, maa ngi seen xaalis, moo tax fu mu toll nii tey moom damay yóbbu oto yi quoi. Ma ne ko garaaw, kon amul problème, kon nañ ko xaar. Dèjà liggéey cag-cag moo demee noonu quoi. Yenn saa yi nga am client boo xam ne danaa la damay dem ñëwaat, duñ fa yàgg, nga dem fekkoo kooku noonu, wala nga dem fekk waa ji jàpp, wala nga dem fekk kooku génn, loolu amul benn problème quoi. Man mën naa patienté. Boobu ñu ngi fa dégg ay 17 heures presque lañ fa egg, may patienté di patienté di patienté. Léegi ma toog ci kaw moto bi noonu, mu jékki-jékki woote ne waa ji maa ngi ni sa atelier, yow laay xaar quoi. Moom xaw buy wax loo xam ne ni moom day bëgg ma dégg, sama wet lay taxaw. Bu fekkee nag bëggul ma dégg ko nag, moom day xaw a déplacé wu quoi. Maa ngi sa place, ñu lay xaar. Tey moom wax dëgg Yàlla, tey bëgg naa yóbbu oto yi quoi. Léegi mu coupé, ne ma gaayan, mun naa ma gëstu fere sa ay 18 heures moins yooyu noonu. Mu ne ma gaayan, mu ñëw ma ne affaire yi yàgg na de, mais yow xam naa ne ku baax nga quoi, ndax yow boobu ba léegi bu doon yeneen ceg-ceg maan yi ba léegi ñoo naan la gaayan nañ dem, nañ dem. Ma ne ko non, garaaw, li ma la wax noonu sànq rek moo ko liggéey bi ñoo ànd. Ci laa toog noonu ci kaw moto bi, toog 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 ba si yàgg, mu ne ma te nga ko déplacé nii, ndax foofu noonu te oto yi di tourné di mbëkk sa moto bi. Ma ne waa wax nga dëgg, xaaral ma déplacé wu quoi. Ci laa déplacé wu ñëw gën ko taf noonu quoi. Man waa ji ku ne moon dina def loolu, man du mu gëm quoi, ndax waa ji ni mu civilisé, ni mu rafetee, billahi dama ko gëm ba romb gëm. Fekk na dafa gis benn boy bu yor feu rek, feu rek, feu mooy li ñuy monté ci ginnaaw oto bi. Léegi boy bi mu ne ko boy, yow sama feu yi maa monté ngeen ko, yow yaa sa patron yéen ay njógaan rek ngeen. Ma ne ko yaa ngi tooñ boy bi de. Mu ne waaye boy bi moom patron ñoo yëpp ay njógaan lañ. La ñu toogaat tuuti, mu jékki-jékki rek woote waat. Ba mu woote waatee nag, ki mu naan patron la, danaa ko jox naa booy 60 000 ba jënd feu bi. Booy bi jaar na fi léegi yor benn bi quoi. Mu nekk boobu mu bëgg ma gën ko wóolu quoi. Waaye ne ko man soletuma sax, maa ngi di ñëw, embouteillage bi ma téye rek, rond point fii, xam naa moo génnee fii rond point bi, xam naa léegi ma egsi. Mu ne ma gaan dégg nga de après man daal, man jour boobu te man jour boobu nag dama xamul sax la moo ma dal quoi. Man nag ñi ma gis muy waxal noonu ci gaz bi yëpp, man ma jàpp ne kon kii dafa yàgg ñëw ci gaz bi, ndax ni muy nuyoonte gars yi xamante daa xamante ñoom ne tey wóor na Yàlla ku mu gis naa la ay lii laa lay jar, rétroviseur ñaar lay jar, affaire yooyu, ndax bëgg rek man mu wóor na ma ne kii ci ay oto ma fi nekk quoi. Pare dernière fois bi la ñëw, ba mu wootee noonu ba pare la ñëw ne ma eh sama waa ji, mu ne ma man gëj naa dawal Jakarta de, xaw ma kañ laa gëj a dawal Jakarta, mais sama papa avant moo am xaalis, avant moo dem di tukki nii, brique la yoroon quoi. Mais man maa leen di jënd bagage, xaar ma ñam ndax nan la mel quoi. Ma ne ko amul problème, ma wàcc moto bi, mu taal daw lu doy ne diggante boobu maa ngi koy séen, xam na ne maa ngi koy séen quoi. Wàññeeku waat ñëw ne ma yéegi sa waay. Waaye yow ma te ba muy dem mu ngi mel ni ku mënul dawal nag, di kot koti nii, di mel ni kuy daal noonu pour bëgg may xam ne pour bëgg maa man daal lu xaw man daal xaw ma lii lan la daal, billahi xaw ma lii lan la. Ba mu ñëwaatee dana ma yii waaye sa waay yow lii for na de, xanaa amul fi ñu koy wàññee. Man ko lii nii, ah lii de moto bu bees moo tax, moto bu bees moom xam nga te Jakarta bëreetam daa am bëreet quoi. Mu ne yii lii kay daa for.
Ii, lii daa fort. Mu ne ma yow bu ñu demee naa la may 10 000 ndax da ngaa yaru quoi, da ngaa booy nga xam ne bu ñu la jëlee fu nekk naan la gars nañ dem nañ dem. Ma ne amul problème, garaaw. Comme que moom tey na nee na bu ñu demee na ma may 10 000, bàyyi ma toog patienté.
Ablaye.
Ah, histoire bi jeexagul.
Fi ñuy mujjee daa mel du neex de.
Ah, gis nga ko, mi ngi toog di ko xaar parce que nee na bu demee dina ko may 10 000.
Léegi.
Gis nga képp kuy borom cag-cag wala ku xam kuy def affaire livraison yii nii, bu ñu yeboo ñu déglu histoire bi, déglu ci toog bi muy toog di ko xaar.
Ñu dem.
Ñu dem.
Ni ma toogee noonu toog ba si yàgg rek jékki-jékki rek mu rek waa ji woo ko, mu def ko main libre. Ba mu ko defee main libre, waa ji ne ko nii léegi xam nga nañ lañuy dem, comme que man maa ngi fii rond point bi quoi, léegi ma léegi da ngay dem gum fee sama jabar mu jox la parcelle bi nga taxaw booy monté ko quoi, nga xam ne man su ma ñëwee léegi finition yi rek laay defar. Léegi bu ko defee même bu fekkee mënoo yóbbu ñaari nga yóbbu benn bi, bu subaa benn bi ne eggali quoi. Léegi mu tourné ne ma ey sama waa ji yow jëm naa sama bi taal naa ko sànq fu mu toll nii il faut mu dem jëli parcelle fii nag. Kii nag jabaram soriwul quoi, boo gisee nii kii ma lay wax nii boo bàyyi ba mu ñëw di nga ko gis ku ndaw la mais dafa mën liggéey, liggéey mën liggéey bi muy liggéey. Xoolal këram a ngi fii fa la jabaram nekk, xaama dem jëli. Te buy wax day wax ci kaw ñëpp, ñëpp jàkkaarloo ñun duñu xool quoi. Da gars yëpp dañoo yaakaar ne maag moom ñoo ànd. Ba muy dem muy kat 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 nii mel ni defaat comme ni mu doon def première fois bi. Mais gis nga ba mu xasee ba dem ba mu génnee nii sama bopp séenatuma ko. Ci laa ne man ba mu mat ay 5 minutes gisatuma ko fenn. Man ci laa ne man li ma def nii, man li ma def nii lan la, man lan laa def nii man ba bàyyi. Boobu presque ay 20 heures moins boobu gars yi ñu ngi commencé wàcc nii. Ci laa daw wax ko gars yi ne ko gars yi mu ne ma ne ko ki ma fi taxaloon nii dafay am ay oto. Waa ji ne ma kooku noonu man ne oto yi bii moom wax dëgg Yàlla oto bii moom kee daal laa xam moo koy liggéey quoi, dama nga laaj ko benn tôlier. Ci laa daw ci tôlier bi, tôlier bi ne ma waa ji nga taxaloon fii moom fi dara, génne loxoom ci poosam seen commande boobu ne ko pin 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 oto bi signalé. Ma ne ko ah waa jooju de moo ne ma moom ñaari oto yi te en même temps tamit oto bee 4x4 bee bu ñuul bee moo ko moom te beneen oto baa ngi fii ci ginnaaw quoi. Nee na moom oto yi quoi, kon bàyyi ma xaar ko. Mu ne ma sëñ bi mu ne ah mu ne ma te ngaa jéem a lijjanti sa moto. Waa jooju noonu ni ma gisee noonu waa ji est-ce que am na fi dara, demal nga laaj foofu noonu ci beneen garage bi mu doon jaabante. Ci laa daw dem ci garage bi ñëw fekk bunt bi tëju. Nee na gars yi wàcc nañ bu yàgg. Ci laa daw nag ci mbedd boobu noonu, daw ba ci ñaari mbedd yëpp, daw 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 daw, gisuma waa ji, gisuma dara. Ci laa ñëwee taxaw foofu, man gëm man mënumaa gëm ni waa ji client la quoi. Taxaw naa 19 heures ba 9 heures, gars yi yëpp naa ma dama seet sama dama seet sama ma ne waa ji dina ñëw, waa ji du def yooyu noonu quoi. Xam naa yéen a koo xamul. Ñu ma nga dem police nga déclaré ko quoi, mu toll ni guddi na ba pare te ñun dañuy waaj, xam naa dañu maa bëggut a bàyyi ci garage léegi yow boo demee yow foofu nañ la wax looy def quoi. Ci laa jubale police dem wax leen ko, ma wax ratatatat ba sonn sama problème, mu teggi téléphone bi ci nopp bi ne ma sëñ bi ma ne mu ne ma nga dem ba suba. Ma ne garaawul, xaaral ma jaar ni ma jaaraatoon, xëy na waa ji balaa maa egg dina ñëw quoi. Ma jaar ni ma jaaraatoon, ba may jaaree noonu tamit fekk ma fa kenn, fekk naa gaa yëpp wàcc nañ. Te suba sama delluwaat di xool ba xam te suba sa ba ma delluwaatee fekk naa gaa yi waxtaane ma foofu yëpp dalaay te nii laa nii laa toll. Man nag dem naa police barki dem naa fa, démb dem naa fa, tey fa laa jógee nii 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 nii. Wóor na Yàlla xam lañ ma waxaat ba suba. Man leen man chaque jour mooy ñëw fii nii fan yi ñetti fan yëpp mooy ñëw fii damay lu mu dee dee naa passe 2000 wala 1500 ndax man franchement laa jógee damay dugg ci oto yi. Père de famille la yor ay xale jaaxle bay bëgg a dee yoo xam ne lu bëri sax mënu ma ko wax. Maa ngi lay laaj nag yéen seen xalaat quoi, seen xalaat rek laa di laaj man nan laa war a def. Sonn naa, xaw ma lu may def. Ñetti fan ngi nii, ñetti fan yëpp heure moo xëyee fajar 6 heures du matin laay génn di wër fu nekk laay dem, buntu Pikine, arrêt Niayes, Colobane sax tey dem naa fu ne laay dem. Damaa jommi, damaa jaaxle daal. Moto bi ma yoroon ci laa doon liggéey samay dépense, yenn saa yi su ma wàccee su ma amee may samay yaay. Man nag fu mu toll nii waa ji yóbbu na moto bi te man xamatuma léegi nu may def. Dem naa ci yoon depuis lundi ba léegi maa ngi jaabante, chaque jour maa ngi fay jaabante ba tey nii lañ ma ne dee fa jaar, comme que waa ji foofu lay faral di kii xam naa léegi boo amee jot dee fa jaar, loolu daal lañ ma wax. Man na fu mu toll nii xamu fu ma jëm. Ñeenti fan yëpp damay su ma jógee police damay yendoo wër ci garage yi di wër waa ji, ndax man moto bi ma doon sama lépp damaa taxale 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 ba sonn soo am moto bi. Mu toll nii liggéeyuma, xaw ma nu may def, xaw ma man daal xaw ma daal nu may def.
Waa ji da nga koy mujjee yërëm sax nag kal.
Ablaye.
Da nga koy mujjee sax yërëm.
De waa ji daf ma plongé sax ci njaaxle bi mu jaaxle. Parce que boo gisee fi histoire bi tàmbalee, mu jaay motoom bi nga xam ne moom la njëkkoon yor. Mu fexe ba boobu génn ci loxoom, jaay ay xaram, jënd moto bu bees. Et puis boo déggee waxam, lépp pour waajur yi la ak kër ga.
Une semaine la def ci moom. Njaboot gi.
Donc kii def lii, non seulement tooñ na ko, mais dafa tas yaakaaram.
Way ak confiance bi mu amoon ci
Waaw, dafa tas yaakaaram lool lool lool. Situation bu méttee métti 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 moo ko dal.
Loolu day andi rek ne dëkk bi fu mu toll nii kenn dootul mënati wóolu kenn. Lu baax dootoo amati fiti di ko def parce que lii la lay jural. Gis nga ko moom ba léegi gëmul ne waa ji dem na da ko triandé parce que apparence am moo ko nax.
Mais man quelque part aussi waa garage ba.
Waa garage.
Waaw, man xaw naa leen mere tuuti.
Lu tax?
Li tax ma mere leen mooy yaa ngi dégg ci waxam mu ne bi muy wax day wax ci kaw.
Di joxoñ, di tudd ay nit, mais mënoo ñëw ci garage di tudd ay nit ba naan ko diw, ndax diw jox na la, ndax defar ngeen sama fëy.
Mais yooyu ay téléphone.
Waaw, attends, Nit ñi di la tontu.
téléphone la.
Nee na am na kenn ku mu doon waxal téléphone, kooku ne ko maa ngi ñëw, kon am na ay complice ku muy waxal.
Non, am na keneen ku muy day wax ak benn waay fële di wax ak moom téléphone.
Waaw, donc man Gàtt gàtt durée bi ñu def foofu presque une heure, 2 heures de temps, heure yi mu wax ba 20 heures, gàtt gàtt peut-être ñoom waroon nañ soupçonné dara, wala sax ñu xamal ko ni kii liggéey liggéeyu fi wala amu fi dara.
Non, mais Mais Kalde, da nga fàtte ne fii boo demee ci marché yi sax di jënd, am na ñuy nekk ci bunt yi, ay ranguman la ñu, maanaam ñoom ñooy dugg ak yow ci bitig bi, waxaale ak yow.
Mel ni fa la ñuy liggéey.
Mel ni fa la ñuy liggéey te duñu liggéey, te borom bitig yi noonu lañ leen di bàyyee. Loolu am na.
Prudence daal, man daal moytu daal.
Kooku mun nga ko jox sa xaalis sax, fekk nga ñëwaat ci bitig bi ñu ne la kii liggéeyu
Fi daal toll nañ foo xamante ne ni, Abdoulaye.
Waaw.
Wóolooti kenn moom jaratu ko.
Ah, mais nag waa ji jaaxle na. Xaw ma nag moto bi fan lay Dem na ci yoon, yoon ne ko nag nay jaabante foofu.
Bon, nee na solution dem na ci yoon. Xam nga nag li réer ci ay moto ci réew mi wala liñ fi sàcc dafa bari de.
ba gis ko. Mun nañ ko sax DPC.
Waaw, mi ngi noonu donc. Bon, Yàlla na ko suñu borom may lu gën lii.
Métti na, ñu koy masaw. Amin.
Man loolu laa koy ñaanal, te yéene bi mu ci amoon pour jàppale waajuram ak ay doomam, donc yaakaar naa ne suñu borom du ko seetaan, dina ko taxaw.
ak ay doomam, njabootam. Ah, Yàlla baax na.
Ñu ngi koy masaw.
Ñu koy masaw bu baax di.
Fu ñu jëm?
Kal.
Waaw.
Kii benn taximan la moom tamit. Taximan bi dafa doon liggéey, xam nga ñoom souvent dafa am ñoo xam dañuy def guddi gi. Ay minuit ci booru plage bi nga xamante ne moo nekk Malika Plage. La yeb benn femme war ko yóbbu Ouest Foire.
Taximan bi.
Waaw. Ba ko femme bi arrêté, mu ne ko da nga may yóbbu Ouest Foire, ñu waxtaan ci 3500. Femme bi am benn paa bu mu woo, paa booboo waroon def arrivé payé bi.
Ah, bu yeggee kooko waroon a fay.
Paa bi ne ko su ma ñëw, soo ñëwee, man danaa ko fay. Wax nañ téléphone. Mais ñu déglu ko fu ñu mujjee ba xam nag.
Taxi dëkk Caaroy. Man nag dama amoon benn problème lundi ci guddi gi ay minuit. Dama ñëw Malika Plage, benn client arrêté ma fa, jigéen la. Daan ni ma Ouest Foire, ñu daal di waxaale, mu war ma fay 3500. Mu am benn demi pas bu mu woo, mu ni ma waa indi ko, man maay fay. Ma yóbbu ko ba Ouest Foire ay minuit, minuit et demi. Ma yóbbu ko ba Ouest Foire, mu woo góor gi, góor gi daal di wàcc. Bi góor gi wàccee, mu daal ni ma: "Chauffeur, man Orange Money laa am." Ma ni ko: "Non, non, man amoo Orange Money, Wave laa yor." Ñu nekk foofu, def naa fa, taxaw naa fa lu ma 30 minutes, amuñu solution. Après mu jox ma numéro téléphone am, ni ma léegi naa am ku ma ko yónnee, mu changel ma ko, ma yónnee la ko Wave. Ma ne ko waa baax na, amul problème. Après ci laa dem. Bi ma déparé ma tuuti, ma woowaat góor gi téléphone, ma ne ko am na benn client bu ma yàpp léegi, moom am na Orange Money, envoyé ma ko ci numéro bii. Mun waa baax na, xaaral ma yónnee ki ma ko yónnee woon, mu delloo ma ko. Ma woowaat paa bi, mun waa maa ngi la koy yónnee. Ma woowaat ko, mu ne maa ngi la koy yónnee. Bañ xëy mardi, ma xëy mardi bi di ko woo, nungumaa jël. Mardi bi ma seeraanee mag Sénégal ba pare, ma demaat këram ci guddi gi, expliqué ko. Gardien bi daan ni ma xam naa ko, vie la. Après ñu dem néegam fëgg, mun ma fii mooy néegam. Ñu dem néegam fëgg ba sonn, tijjul. Gardien bi daal koy woo téléphone, ne ko taximaan bi la indiloon ndaw si démb ci guddi moo fi ñëw di la laaj. Mu daal koy coupé. Man nag lenn moo ma ci xaw a jaaxal. Bi ma waxee loolu, après dama xëy dem gendarmerie, ñu boole ma ki nga xamante ne si moo nekk ci poste bi, mu yabal ma ci biir. Ma dem, gendarme bi daan may laaj numéro bi, ma daat ko koy jox. Gendarme bi daat koy woo, mais bi ko gendarme bi woowee, mu ni ko man nekkul ni man maay responsable bi, moom xale bu jigéen la fi indi. Léegi gendarme bi daa di coupé, ni ma génnal. Ma ne ko chef, teg maa taxaw ma expliqué la. Mul ma noo génnal, nungu ma expliqué. Ba tey paa bi maa ngi numéro téléphone am, maa ngi numéro gardien bi, mais ba tey nii sama xaalis ñoom fayu ñu ma ko. Man nag dama yaakaaroon dëkk maanaam su amee yoon, soo amee problème dem ci yoon, war nañ la mën a teg foo xamante ne si fa nga mën a jaar ba lijjanti ko. Ndax boo waxee dañ ni la yow waroo fajal sa bopp, nga am problème dem ci yoon tamit, ñoom mënuñu ko régler. Man nag loolu dama jaaxal. Man lu ma jaaxal mooy lan li tax ma dem ba gendarmerie expliquer leen ko, jox leen numéro waa ji, waa ji woo waa ji coupé ko, ni ma noo génnal, nungul ma wax. Man loolu moo ma jaaxal. Da nga nekk taximan, nekk ci dëkk bi, maanaam dëkk bi am yoon, nga am problème dem ba ci ñoom, maanaam ndax man paa bi li ma war a fay sax 3500, mais mën na ko def keneen, defaat ko keneen. Man looloo tax ma ne sax xaaral ma xëy dem gendarmerie. Léegi moo taxoon ma ne xaaral ma yónnee ko xalaas, laaj leen ci yéen seen xalaat.
Suñu xalaat daal mooy tooñ nañ ko de. Xam nga liggéey moom, bul xeebal nit liggéeyam.
Tooñ nañ ko. Waaw. Dëgg la de.
Da ngeen waxaale.
Ah.
Nga war koo fay.
Guddi googu.
Fay ko.
Malika Plage ba Ouest Foire.
Waaw, dafa metti. Sama
Ba pare paa bi naka ngay assuré nit ki ne ko boo ñëwee dinaa ko fay? Yow am mënoon nga ko xaale foofu noonu ne ko man ci plateforme yi laa ko am.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que ba mu ñëwee lii ak lii ak lii ak lii ak
Non, maa ngi koy masaw, mais maa ngi ciy nuyu taximaan yi nag.
Waaw.
Ñoom Ibou Mafe taximaan. Ak Demba Sarr, Pape Demba.
Ak waa garage àjjana yi nekk Patte d'Oie yëpp. Taximan nag dañuy jànkonteeg jafe-jafe yu mel nii.
Waaw, mais lii tam war nañ ci wax ah. Man pour man paa bi bu comme li mu wax nii, bu ko defee defaat ko keneen. 3500, 3500.
Waaw, bariwul waaye xaalisam la moo ko moom.
Doo xam sax femme boobu di dem lanam la.
Waaw, dëgg la it.
Tamit xam nga.
Waaw, di encaisse di dem. Et puis ay course la.
Ay course
Bu fekkoon ne xaalis, mais course la, fayal.
Fayal mu jeex.
Fayal quoi, ñu ngi koy masaw, na ko jéggal rek. Bu ko mënee.
Jéggal.
Ah waaw, parce que xam naa ni la mu jëlee ca yoon tamit.
Da ngay xool temps bi mu dem ci ay gendarmerie dem ak ñëw rek, loolu ëpp na 3500.
Perte na temps, perte na temps. Taximan Ñu ngi leen di nuyu, di leen masaw bu baax.
Donc yenn yi àq la quoi.
Ay jàmbaar lañ.
Voilà, mu ngi noonu.
Pape Demba, nuyu ma waa àjjana ak waa Patte d'Oie.
Léegi nag kii Ah, docteur ñëw na.
Léegi waaw. Non, da ngay jóg yow kay, doo yeggali moom.
Alan ñëw na, Alan ñëw na.
Alan ñëw na, Alan ñëw. Et puis tey il est en forme.
Waaw.
Il est en forme aujourd'hui. Waaw, ñu jóg.
Waaw, donc amul problème.
Après ñu dem. Waaw, baax na kon, ñu joxante dig daje ëllëg.
Waaw, ba suba incha Allah.
Voilà, man maa ngi leen di woo léegi.
Ñaan Yàlla ñu am ndam rek, comme ça suba mu gën a neex.
Voilà, bu ñëwee ñu célébrer.
Vrai sportif a ngi nii nag.
Waaw.
Xam naa ci dara.
Docteur.
Sokas mi defar tomate jeeg bu jar, mi defar tomate jeeg bu jar, mi defar.